Sëñ Sam, Alxuraan bu ko malaaka yi di wàcc moom, ban melo lay am, ban melo lay am?
Waaw, malaaka mi am na melo muy am buy wàcce alquran ak melo woo xam ne dana ko dikkee te wàccewul alquran. Melo muy dikkee te wàccewul alquran dana dikkee nit koo xam ne saxaaba yi duñ ko xam, waaye dana amee melo remarquable. Isaa dana dikki ànd ak melo kenn ci saxaaba yi ku ñu xam, waaye duñ xam ne malaayika mi la, muy Jibril. Buy indi alquran nag day ànd ak secret bu diis, mooy waxu Yàlla jooju. Diis na ci ki koy yene ju ko indi, waaye suñ boroom dëgëral na ko ba mu mën a dox mission boobu. Ki koy recevoir itam moom it noonu, waaye nag dana feeñ ci ki koy recevoir, ñu xam ne mu ngi recevoir lu diis gan. Sallallahu alayhi wa sallam, bu waxyu bi daataan wàcc, maanaam révélation bu daan ñëw, bu fekkee mu taxaw day toog, bu fekkee mu toog day tëdd ndax diisaay bi. Léeg-léeg mu fekk ko ci kaw gëléem gi, mais gëléem gi dootu ko àttan, day yées. Waxtu wi gën a sedd, nit ñi di lox di kof kofi, révélation bi day wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu noppee day ñëq te xëpp ndax diisaayu li mu doon recevoir. Kon alquran diisaayam doy na waar, ndax suñu borom dafa ne bu nu wàccee woon alquran ji ci kaw doj, doj bi da nga koy gis mu fett di toj.
Waaw.
Ndax diisaay.
Ndax diisaay bi.
Waaw.
Ci la anzalnaahu.
Xam ne su tegee mu ko su tegee poojam ci pooju nit, bu xëccul poojam day damm ndax diisaay bi.
Ndax diisaay bi.
Waaye nag à mesure que révélation bi di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a miin mbir yi, di gën a dolli ko. Dolli koom sax mat na, waaye daf koy récupérer bi mu dikkee ci melo doomu aadama moom yonent bi, ba mujj mu gën ko àttan.